Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen du nu ñaanal. Di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk ci seetil leen njëriñ, wëri leen njëriñ, indi leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal dalal na koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, muy Serigne Bassirou Ndiaye soppe na bi nga xam ne que wax dëgg Yàlla domaine bii siiw na ci, ràññeeku na ci, déggaluñ ko ci lenn lu dul lu rafet. Te bu mu jógee yàgg na, du léegi, te chaque jour mu ngi jëm kanam. Kon Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam bu baax a baax, ndax wax ne dëgg rek kay dëgg, lu dul dëgg moom bu amee bu fexee fexe fexe ba yàgg du law. Kon dëgg am solo. Te Sëñ Bassirou Ndiaye mii ci kaw tuxuwul, changé wul numéro, changé wul adresse, kenn indilu ko problème, indilul problème kenn. Au contraire moom mooy baale, ndax mosuñu ko dégg muy baalu kenn. Kon kooku Yàlla na ko Yàlla gën a jàppale te musal ko ci cat bu baax a baax, ba li mu bëgg a liggéey mu mën ci am lu kawe njortam ngir jariñ askan wi. Sëriñ Bassirou Ndiaye yaa ngi ci Tektal, ci Tektal TV. Sëriñ Bassirou Ndiaye yaa ngi ci Tektal, ci Touba TV, télé bi nga xam ci TNT bi numéro 11 bi nga koy jàppee. Di ñoo may la 10 million moo gën bu la mayee 10 million benn moo gën fukki ya. Kon nag 11 ci TNT bi, feneen foo jàppee Touba TV yaa ngi seetaan Tektal. Jamono ji ñu aj niveau bi, yëgal ko ba mu gën a kawe. Sëriñ si dinañ segg bu baax de, ñi am njëriñ lan soxla, ñi nga xam ne que dañuy jëriñ askan wi. Képp koo xam ne que nag da ngay njabar soxlawul la, da ngay rey deret tur deret soxlawul la, da ngay xërëm soxlawul la, da ngay yori pettaaw soxlawul la, lu rafet rek lan soxlaa wane. Sëñ Bassirou Ndiaye moo tax ñu jël la diggante bu gàtt, askan wi doy nañ ci émission bi, nit ñi wër la, mën lijjantiwaat indiwaat la, ñu jëlaat la nga nekk ci Tektal. Looy wax àdduna wërngal këpp bi lay seetaan?
Auzu billahi min ashaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sahbihi. Alhamdulilah bañ sante borom bi subhanahu wa taala mi yeeyoo cant, di julli ci sangam sangam yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafa, di ñaanal sama sëriñ ba sëñ Muntaxa mu sëñ Basiru, Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan ak mboole muy jullit.
Amiin.
Di ñaanal xalifa seen réew yëpp, Yàlla may leen wér ak gudd fan. Di ñaan nag ci kàttanu Yàlla ak yërmandeem ak mbaaxam, waaye tawa ji tëdd ci hôpitaux yi, kër yi, Yàlla yëkkati leen, delloo leen seen jàmm ak seen salaam, yokk seeni xéewal, ku ci ne delluwaat sa activité. Ñu nekk ci prison yi, Yàlla génn leen fa te Yàlla bu fa kenn dugg, ci bijaay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am nañ cant gu wér ak mbégte ak bànneex gu rëy ba ñu dalluwaatee fii ci Tektal TV, fas yéene lëkkaloo ki nga xam ne moom mooy Touba TV, ànd ak ñoom ci seen image yu sell yu rafet. Waaye image yu sell yu rafet jaar ci Tektal TV jëm ca Touba TV, lépp di TV ak TV. Mu nekk lu am solo, lii di tettal yoon bi, lii di wane yoon bi ñuy tettal. C'est important pour nit ki war cee wax luy jëriñ nit ñi te du leen lor.
Te surtout li ma wax
ndax Yàlla day jëriñ nit ñi te du lor kenn. Moom bindi doomu aadama yi, moo leen moom, sàkk leen, sàkk jinn yi moom leen ak rab yi, sàkk mbindeef yëpp ba ci rabu àll yeeg li ci géej gi géer gi. Waaye suñu borom bi subhaanahu wa taala ci yërmandeem da nga koy tooñ mu defal la xéewal, may la nga lekk, may la santé. Kon foo toogee ci sa xel war nga delloo siwaat sa xel jëm ci Yàlla di ko sant. Kon nag sant nañ bu baax ginnaaw ba ñu nooyiwaatee ba agsiwaat toog pour yees laat waxtaan bi incha allah.
Incha allah. Te lan ngay wax ci li ma ne Tektal dañ gëj a gën a ajaat niveau bi, gën koo yëgalaat, gën koo toggaat, mu gën a neexaat, gën a baaxaat, lépp changé, ñu bañ ba nga xam ne que ma ne soxlawun boroom xërëm, soxlawun boroomi pettaaw, soxlawun boroom lu ñàng ak lu ñàng-ñàngulu, soxlawun dara lu dul lu sell, te yow nga bokk ci ñi sell. Loolu loo yëg?
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoom ñëpp sax ñoo ma gën. Waaye li wértu wër rek mooy comme mbir mi moom bu tuddee Tektal TV gi nekk ci TV mooy li ñuy xool ba gis ko, ndax nekkul rek audio boo xam ne nii dafay nekk li ñuy wax maanaam audio. Dafay nekk audio ak image. Boo leen lëkkalee day daal di mën a tudd Tektal TV. Tektal TV nag dafa war a wane yoon boo xam ne nii yoon bu rafet lay doon. Yoon bu sell, yoon bi nit ñi jublu, moo xam ku ci teg sa tànk rek tànk kanam la war a doon, pas tànk ginnaaw. Li ma ko jàngatee mooy xel du doy, xalaat du doy. Li sama xel xalaat.
Sama xol loolu la ma jox. Mooy ne damaa jàpp ni suñu liggéey bi ñuy liggéey ñu tuddee ko médecine traditionnelle. Médecine bi mooy wàllu faj. Traditionnel bi mooy li ñu maam yi moomoon. Ñu tuddee ko fajum cosaan. Ñii tuddee ko aada. Mu doon aada bi nga xam ne ni aada bu ñu gërëm la. Aada bu dëgër la. Aada la boo xam ne du fi mës a jóge bi lay yumi diin. Ndax tubaab bi suñu aada yooyu la ñu topp ba génn ci lu moderne ñu tuddee ko médecine. Comprimé génn ci, piqûre génn ci, sirop génn ci, leneen génn ci. Ma am yàkkim ne Tektal TV dafa war a am benn référence boo xam ne ni moom la ndaw ñi war a jël ak mag ñi topp ko te kenn du ci gis loraange. Bu fekkee ne ku mel ne sëñ Bass daa toog takk ay petaaw, sol tenue yu xonk, jël béjjén sol ci ay sunguf, def ci petaaw, def ci morso yu xonk, am naa yàqin ni ne day tilimal Tektal, waaye defarul Tektal, ndax loolu man gëwuma ko. Lépp loo xam ne njabara nga ca te Yàlla niwu fa, rasulaay niwu fa, man d'accord ma. Nga xam ne ni Tektal lépp lu mu war a war rek dafa war a nekk njëriñu askan wi. Loolu lañ koy xaaree te loolu lañ gisagum ci moom, te yoolu yàlla na Yàlla def mu continuer. D'ailleurs boo xoolee ci wàll comme tey jii nga indi benn nit teg ko, mu am nu mu déguisement am ni mu ko solee, image daf lay jox image koo xam ne nii du indi sëriñ bi, njabar gi lay indi. Su fekkee ne tamit ci yeneen façon yi nit ñi di yëngu te ngërma Yàlla néewu fa, foofu day doy waar. Mais ñun li ñu gis dëgg-dëgg fi ñu toll nii Tektal wane ko mooy jóg gi Tektal jóg. Mooy dafa kennal ci yoonu côté l'islam, maanaam da nga koy kennal. Ndax l'islam boo ko kennalee rek nga jàpp ni l'islam moom mooy diine bu wér rek, maanaam li nga ci bëgg doon koy am. Ndax boo jëlee Sëriñ Tuubaa rek mi nga xam ne nii mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg rek, nga jël Sëriñ Tuubaa rek bañ cee boole lenn rek, sa bëgg sa Sëriñ Tuubaa mot na. Waaye du tey loo bëgg-bëgg Sëriñ Tuubaa te boole ci kenn, koo gis mu doon kilifa diine mu baax, mu bokk ci foo xam ne nii l'islam la ay waajuram doxal wala ay maamam ñu doon ay waliwu, ñooñu da ngay jël sa bëgg sa xol nga jëmale ko ci ñoom it. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg Sëriñ Tuubaa gis nitu Yàlla fële nga soxla woo ko ci sa xol, sa bëgg Sëriñ Tuubaa day des. Sëriñ Tuubaa nag boo ko bëggee dëgg-dëgg, nitu Yàlla boo gis da nga koy bëgg.
Da nga koy ormal.
Da nga koy ormal.
Jàppee ko comme sa bopp.
Jàppee comme sa bopp.
Jërëjëf.
Wala mu gën la sax. Loolu mooy li am importance. Kon Tektal Yàlla na jóg ci kaw.
Tektal fi ne nii kay jamono ji àdduna wërngal yëpp, këpp yëpp ñu ngi ñuy topp, ndax Tektal jataayu njëriñ la. Da ngay am sa jàngoro yaakaar fa mu faju, nga am sa soxla yaakaar fa mu faju, am lu la lëndëm ñu leeral la ko mu leer nañ, nga am sa xam-xam ni natt foo toll am ko la ko leeralaat. Kon Tektal dafa doon loo xam ne que njëriñal kese la. Kon ku yabu nag fonk Tektal. Tektal moom domaine bi nag yemuñu ci ak France 24, kenn lañ ci yemalul, kenn yemuñu ci nag. Domaine bi moom macha allah, Yàlla dañ ci doolee sant daal. Domaine bi moom muy domaine bii ku nu ci yeb xam bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi numéro Serigne Bassirou Ndiaye, ndax bu duggee ba ci biir dagg ko day jafe, moo tax ma ne xaaral ma joxaat la ko. 77 871 46 46, 77 871 46 46, wala nga def beneen 77 717 99 93, 77 717 99 93, wala nga def beneen bi 77 031 92 62, 77 031 92 62, wala nga def beneen bi 77 825 98 72. Bii nii nag yow mi nga xam da nga naan sëñ Bassirou Ndiaye dafa jafe jot, di nga ko ci jot jaxaran incha allah. Boo ko jotul rek maa sa yor téléphone bi te dina ko jox. WhatsApp bi tamit bii moom moo ko am 77 825 98 72. Serigne Bassirou Ndiaye soppe na bi nekk ci croisement Kër Massar, cité Adja Marème Diop, nga fekk ko fi dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëliwul dara te mën na lépp. Alxames Touba lay nekk 28 en face kër sëñ Aboom sëñ Fallou. Bu dee àjjuma nag ñu bàyyi ko boppam mu nekk ci boppam ci mbiri boppam. Jërëjëf Serigne Bassirou Ndiaye. Sëñ Bassirou Ndiaye, kuy yaakaar muy tas rek te du téye ci loxo bi lu daje mukk, lu mu yor mu dem mu jaaxle ba yaakaar dañ koy liggéey, loolu moom loo ko jàppee?
Waaw, loolu li ñuy wax cat mooy dafa wàll yaan ci nit ki.
Ah, cat la.
Waaw, cat moom dafa li Wolof Njaay naan bu rëyul semmal.
Tam na ñu koy xeeb de.
Am na, waaw, dafa doon loo xam ne loo dul gis la. Te cat xeetu poisson bu bon la, xeetu tooke bu bon la. Cat dafa nekk loo xam ne nii dafay jóge ci maanaam bëtu nit. Day jóge ci làmmiñu nit ki.
Jëm ci nit ki nga xam ne ci moom lay dal. Waajur bu jigéen ak waajur bu góor mën na catu njabootam, waaye njaboot gi mën naa catu waajuram. Kon kooku mënul mu bu bëggee mucc, bëgg mucc ci loolu, faa mu jóg ci boppam. Kon mën nga ko amee ca biti ba wala ci biir kër ga. Bari na ñoo xam ne ni cat da leen topp ba nga xam ne ni dafa yàq seen côté wàllu wërsëg ci lu bare bare. Da nga gis koo xam ne ni ku amoon départ lay doon, ku amoon wërsëg lay doon, waaye day dem ba mujj gi maanaam farluwul li nga xam ne moom la ñu gëm fii ci réewu Afrique, muy ñaan.
Ñaan.
Nga dem ci sëriñ bi mu ñaanal la, muy terexe boo gëm, dem ba ci këram nga toog ngir yow da nga ko jébbal boppam ngir mu ñaanal la. Loolu am na lu muy aare nit ki, am na lu muy dimbalee nit ki. Ndax jébbalu ci sëriñ bi mot sëriñ dëgg lu am solo la ci doomu aadama bi nga xam ne ni maam da ngaa bàyyi sa bopp nga nar doon neen. Ndax sëriñ boobu nga xam ne dafa mot sëriñ, nga jébbalu ci moom, dina la dimbali ci fexe gàllankoor yi ñëw ci yow, ab ñaanam day dal ci yow. Bi ci des it dina la jàngal lu bari ci àdduna, ngay roy ci moom.
Am kilifa lu am solo la.
Ndax nit ki boo ko bëggee da ngaa war a roy ay jëfam. Maam bëgg yonent bi, da ngaa war a roy ci moom, jàng alxuraan wala nga jàngale ko, wala ngay saraxe ci lu baax lu Yàlla gërëm, mbaa ngay wàccee ay kaamil, wala nga gis nit di ko yërëm sa xol, di fanaanee julli, mbaa ngay julli waxtu yu juróom, yéene sa bopp lu baax te yéene ko ñëpp. Yooyu ay tànn lekk yoo xam ne bu ci nekk ay gën la, salaa salaam da koo làq ci wetam, Yàlla moo ko defal. Léegi nag ci biir loolu dafay am solo nit ki nga seet sëriñ bu mot sëriñ, nga dem jébbalu ci moom ngir mu defar sa àdduna, defar sa yoonu xiyaam. Loolu mën naa nekk. Ni mu mën nekkee mooy sëriñ bi dina la tere bépp safaan, war la yoonu saayirin bi ni nga ciy tegoo te doo jalgati. Ba pare xirtal la ci yoonu baatin bi dëgg, jàngal la ko, tàggatal la ko ba nga xam ne ni dugg nga ci ba kenn seytaan dootul mën ci yow leen. Loolu mooy jikko yi sëriñ bi mën a def ci yow. Kon loolu mooy sëriñ bi dina la xamal say ñaari waajur, xamal la sa àq sa digganteeg sa dëkkandoo, xamal la sa soxna ni nga koy téye, xamal la sa njaboot ni nga koy yaree. Ba pare xamal la foo dem mën nga faa nekk te da nga mën a toog ak nit ñi nga xam ne ni ay nitu saay rek ni ñuy doon ak nitu baatin. Loolu mooy njàngale gi nga xam ne ni waaw, loolu mooy njàngale gi nga xam ne ni lu am solo la.
Cet bi nga nekkoon, waaw.
Kon muy benn, yow mi nga xam ne dangaa toog ci kër gi te naan Yàlla Yàlla bay sa tool, du tax suñu borom bi dimbali la ba tool bi nga mën cee bay ba góob wala nga gar. Ndax li waral loolu mooy ni dangaa bàyyi sa bopp, ndax dangaa gëmul dara. Yow mi gëmul dara, luy ñëw sa kaw day yomb, te li lay dal day yomb te day gaaw.
Waaw, day yomb. Li naan ku wéeru fenn yomb ba ma.
Merci. Cat dina topp doomu aadama boo xam ne day sol mbubb mu weex tal, rafet lool, civilisé, set, di xeeñ parfum bu neex, muy dox ak yoon boo xam ne day romb trottoir rek, benn saret wala benn voiture ñëw fekk ndox mi ñu tuur fenn, mu def secousse, mu jaar ci, mu tis ko, mu dal ci yére nit kooku nga xam ne dafa sañse woon ngir dem. Kooku nag bu xelam la mu koy may rek mooy mer, werantu, xuloo, sànni loxo mbaa mu saaga. Su fekkee defut loolu yëpp ak mu def it di xelam la mu koy may mooy dafa war def li ñuy wax retour, tourner, dem sumi yéreem, changé ko. Te loolu lépp yoon buy gàllankoor lay doon. Te yoon moom bu amee dem ba pare am wëlbatikuwaat rek, te fa nga doon jëm àggoo, mooy yoon bi yàqu na. Loolu nag cat da koy def. Cat dina jàpp nit ba lépp lu mu yaakaar mu tas. Cat dina jàpp doomu aadama ba luñ ko dig du ci teg bëtam.
Bu nekkoon naa la woo fàtte ko.
Cat dina jàpp doomu aadama ba moo jëloon téléphone woo sëñ Seex, moo na ko Seex damaa bëgg suba nga ñëw ma may la nangam, wala sëñ Seex woo ma ne ma damaa bëgg nga lebal ma nangam, wala damaa am yaakaaru nangam, ba nga jàpp ne loolu te ma mën ko, mu leer na mu ngi ci man sax, cat mën na maa gàllankoor la yow ba leneen ñëw taxawaat ba loolu essuyer dootul amati, doo ko tal.
Bu ko def ci man. Waaw, ba doo ko taal wala
Am na ñoo xam ne nii dañuy jàng am seeni ay diplôme, fa jàng nañ ba jaar ci école yi mag yi, ci mel ne université wala yeneen école yi, def ay formation yoo xam ne nii moo xam comptabilité wala leneen loo mën a def, ut liggéey, nga jël document boobu nga dem ci benn entreprise nga déposé ko, mu essuyer.
di wut liggéey rek. Gardien bi di ko tàngale visite bi di ko tàngale ataaya, maanaam mën na bañ yegg sax.
Wala sa mbaa duñ ko xool, ci suufu document yi lay ne
Wala ñu ne gaawal balaa 4 heures na nga agsi, nga ñëw ba ci pont bi benn camion paan fa baare yoon wi, téye la, mënoo wàcc ndox, mënoo xam nooy def.
pam wala yooyu doo def ba loolu am fo mu faussé wu ba loolu yàqu. Da nga gis koo xam ne nii maanaam dafay nekk koo xam ne ku amul wërsëg lay doon, Yàlla mayoon ko daraja lool, mu xëy xëy rek yàqule. Ñaar mooy am, danañ ko tuumaal wala mu dugg ci problème ba dugg kaso, la mu amoon lépp mu fay, fekk cat moo ko topp.
Wala ay client jàpp.
Da ngay gis koo xam day jënd oto bu bees tàkk, dawal ko ñaar fan ñetti fan, oto ba def accident yàqu. Moom mi ci boppam moom ma nga yoroon jële ci ay gaañu gaañu. Da nga gis koo xam ne day takk soxna soo xam ne tubaar fakàll ñëpp bëgg ko, mu takk ko, cat topp ko ci biir takk ga ak lam ca def ak lam def te jóguñu seen bopp. Ndaw sa sëy fa ñaar fan ñett fan, sëy ba yàqu.
Suy ba yàqu.
Ñu ne rab la, fekk cat la. Rab dina ko def, mais dafa am uute.
Rab dañ koy tooñ léeg-léeg.
Waaw, mais dafa am uute. Da nga gis koo xam ne ni maanaam am na wërsëg, mais lu dugg ci loxoom leneen du fekk si, day génnaat.
Du fa taxaw.
Maanaam tant que moom jëlul lee génnee ko, Fa mu ko denc du am jàmm, sagom du ñëw. Da nga gis koo xam ne tamit maanaam am na wërsëg lool, waaye wërsëg bi ni muy ñëwee moo baaxul. Dafay am kalkal. Nga gis koo xam ne ni wërsëgam dafa gàtt lool, bu jotee tey dara balaa mu koy jot kenn du xam kañ.
Kenn du xam kañ la.
Nga gis koo xam ne nii maanaam dañ koy fekk ci biiru ay jotaayu nit mu toog, mu ne ko diw, maanaam diw de nee na boo ko woowee dina la may nangam, wala boo ko seetsee mu defal la nga ko doon wax, mu dugg ci nopp ñooñu ba ñooñu dégg ko ñoom toogaloon mu yàqule.
Mu yàqu.
Nga gis koo xam ne bu ko làmmiñam jiitoo lépp lu mu yaakaar mu tas. Maanaam par exemple tey ji man nit dig ma dara ba ma am ci yaakaar jàpp ni kii dina ma ko jox, ba loolu sa taxaw na ba Yàlla war ko dogal sama digganteeg moom, ma jóg ko dem nettali ko samay soxna wala ma nettali ko sama waajur, ma nettali ko ne ba loolu issué.
Mais est-ce que tamit sëñ Bass ñaar ñi koo gën a sikki, ki ragal cat ba nga xam ne que buy tukki du tàggu ñi mu war a tàggu ñi ko gën a jege, kuy ragal cat ba du sol lu rafet, kii ragal cat ba du yor oto bu baax, kii ragal cat ba du dëkk xam dèjà rek loolu man damaa jàpp ne cat la.
Waaw.
Ak ki xeeb cat nag, ki nga xam ne que jàpp ne cat du dara, du dem ñaan lu ci du ci jublu, ñaar ñi koo gën a sikk?
Ñaar ñooñu mooy ki ragal cat moom ba du sol yére bu baax.
Waaw.
Ki ragal cat ba nga xam du nangoo tukki.
Waaw.
Ki Bu Waaw, bu kooku ci benn côté am na benn sikk bu nekk ci moom.
Buy tukki du tàggoo. Du tàggu ku mu war a tàggu.
Mooy bu fekkee ne demul faguru boppam, maanaam aar boppam ci wàllu cat ak yooyu. Moom jublu ci wàllu aar, waaye ragal na ko ba nga xam ne ni lépp lu mu bëgg a def ci lu baax rek ragal na ko, loo xam ne day jëmmal nit ki ci nit ki am na daraja wala am na alal, wala comme tey ci dëkku Afrique ni ñu ko gisee.
Waaw, Afrique la nekk, waaw.
Mooy waa Afrique li ñu nekk. Sol sa grand boubou bu riis bu rafet, nga yëg ci avion yi di wàcc, ngay dem ko ñëw, ñëpp xam ne tukki nga, ñëpp xam ñibbisi nga, ragal nga ko, wala alal joo denc mais yaa ngi koy nëbb ñi ndax cat ak yeneen yu ko nuru.
Afrique dafa am ay réalité. Di deedeelu daal pour bëgg, waaw, ban yërëm la.
Waa di deedeelu. Kooku maanaam ci côté bi cat la, cat la rek.
Cat jàpp na ko rek. Waaw, loolu cat la ba léegi rek.
Cat bu ne ci moom la rek. Li mu mën a def rek mooy maanaam dem saafonteeg ñi nga xam dañ koy dindi. Defal koy ñaan, dindi ko cat yi nekk ci moom, defal ko loo xam ne day aaru ba cat dootu ko laalati. Ba pare wan ko pexe yi nga xam ne ci la ñuy musloo cat. Waaye pas nee mu ciy musloo, ndax nee mu ciy musloo mooy du lu mu am du ko jëriñ dara.
Baaxul.
Lu mu ko jëriñ dara. Beneen ki nga xam ne nag dafa ragal cat moom.
Cat moom ci suñ xalam. Waaw.
Dëgg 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 bokk nag ki nga xam ne tamit ragalu ko. Ki nga xam ne moom faaliwu ko, ragalu ko, maanaam da ko xeeb lool.
Faalewu ko, ki ko xeb. Ba mën a catu boppam sax.
Waaw, kooku moom bu jéem di ñëw rek moom ndogal buy ñëw ci moom bis bu koy dal lu rëy lay doon te day rëy ci moom. Pour mu jóge ci nag day difficile ndax musul jóg ci boppam. Moo dafa am nag ci côté yi ñu koy ñaanee pour dindi ko, am ci wàll xeetu ñaan yoo xam ne boo ko defee, xeetu xam-xam yoo xam ne boo ko defee, ay sangat yoo xam ne lii day dindi cat. Ba pare xëcc nga xëcc nag wërsëg bi.
Waaw.
Maanaam dafa am fu ma la bëgg a leeralee.
Waaw.
Da ngay gis koo xam day dem ci fukki sëriñ, ñu ñaanal ko wàllu wërsëg, ñaanal ko wàllu bayre, ñaanal ko wàllu mbooloo, te du gis dara.
Waaw.
Te pourtant sëriñ ñaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi bind ci xaatim bi, xam ne lii day joxe wërsëg ak mbooloo ak bayre, xam nañ ne lii moom baax na lool, kuñ ko joxit te cat newu ci yow, ndog ndog newu ci yow, war ngaa mën a feeñ.
Du gis. War ngaa mën a feeñ.
Waaw, xam nga lu tax du feeñ? Dafa am lu war a jiitu loo gis. Xam nga buntu néeg bi nga tëj, néeg bi bu amee sellu, soo ko tëjul ku ñëw ubbi rek day dugg.
Day yomb. Ah, nit ki dafa war a formaté yaramam ba pare ba mu set mu kii.
Voilà, merci. Donc dafa am nooy doxalee. Dafa mu ngi mel ne néeg bi tilim, nga bale ko ba pare jël mbal yi mu teg ko ci buntu néeg, ngelaw bu ñëwee da koy dugalaat. Léegi nag bu fekkee da ngaa bëgg jël parfum pour parfum sambur bi, defar néeg bi, taal fa cuuraay te salte ba ne fa du feeñ. La nga taal la nga fa def yëpp du feeñ, day lëndëm. Léegi nag loolu dafa am ci ay nit. Donc bu fekkee da ngaa bëgg mucc ci xeetu maanaam yokkute pour nga mën a am bayre, pour nga am xéewal yooyu, nga bëgg a mucc ci luy lor, balaa sëriñ bi di la jox loolu am na lu la sëriñ bi war a njëkk a jox. Mooy lan?
Dëgg.
Mooy luy toj liggéey.
Waaw.
Ndax jamono dafa bëri ku koy ñi koy defante. Lii dindi cat ah ak loo xam day dàq xeetu rab bu lay yàqal.
Xam naa li nga wax.
Ñett yi bu xasee ba dënc ci yow ba dog-dog yi wàcc, bayre bu ñu la jox da ngay gis njëriñ bi. Waaye bu ñu la joxee bayre fekk yaa ngi tilim, du mës a feeñ, ndax luñ la jox ci xeetu ñaan bu baax fekk am ngay dog-dog mu ngi sa kaw yaram, toujours loo def rek da gën a dëgër waaye du feeñ.
Du am sax. Foofu moom pour leeral fa sax lenn, dama koy wax à chaque fois, képp kuy dem ci sëriñ, yow ci sa bopp jiitalal rafet njort, parce que nee naa leen sëriñ bi dàqal naxaate ci àddina bu sañoon kum ñaanal mu nangu. Amul benn sëriñ buy ndamoo ay defet, sëriñ yëpp bëgg ndam. Mais beneen bi tamit, ñenn ñi képp ku naan la dem naa ci àddinay sëriñ te gisoo dara, kenn mënul ci yow dara, seetaatal tamit waaw, sa yaay ba xam lu mu liggéey, sa waajur ba xam yow tamit loolu liggéey, ban jëf bu ñaaw boo def, wala gisoo ku Yàlla gërëm nga bañ ko, yéene ko lu bon, loolu di la lakk te mënoo ci dara, nga bëgg lu baax mu tëb.
Sa bopp. Pourtant sëñ Seex loolu am na.
Waaw.
Da nga gis ab waliwu koo xam ne waliwu lay doon te kee du ko xam, fexe ba tooñ waliwu ba da koy delloo ginnaaw. Sa ñaari waajur nga war leen jox cër, respecté leen, taxawu leen.
Nga sàgg na leen. Loolu day tax lu raw cat moo lay dal. Nga jël sa njaboot, fekk jur nga doom yoo xam ne doom yi sell lañ, ngay tàngal seen xol di leen jooyloo, day delloo, da lay delloo ginnaaw.
Am na côté boo fàtte tamit de.
Xaaral, sa soxna nga yore ñaari soxna yu baax wala benn soxna wala ñeent soxna wala ñett soxna nga yore ko ci kër gi, nga war leen téye, dëkkal leen, dëkkoo leen, te Yàlla may na la teraanga nga war ko def ci ñoom, nga leen di foo toll di leen bundu xatal, di leen sonal, te joo defoo li war seen ci ñoom, day dem ba yow naan àq boo xam ne ëllëg da nga koy gis, da nga koy gis fii balaa ngay faatu.
Beneen côté tamit dama bëgg pour leeral comme doom yi ak bi nu war a jox waajur, waajur yi tamit war nañ di sàmm seen bopp ngir seeni doom, parce que li gën a bon ci muy góor ak jigéen yépp, sëy boo xam ne pexe ko lal, maanaam ñëw nga def pexe ba pare nekk fa ci neen, xam nga ne yow pexe la fa téye ba pare koo fekk jële ko fa di def lu ñaaw, ëllëg nga bëgg am njaboot guy tekki, njaboot gi yaa leen tooñ, dañuy góorgóorlu ba sonn, mbir yi dëgër.
Waaw, wolof lool waaye loolu mooy Olof Njaay li mu wax, mooy maanaam ku képp koo xam ne sóor nga sa jëkkër rek da nga yàq say doom.
Yàq say doom mu ngi noonu.
Maanaam li wértu wóor mooy ne jigéen moom booy sëy si da ngay seey si rek.
Sëy si
Waaw, te bañ di njabar sa borom kër, di ko sëf ak di ko sëf mu bopp bay métte, nga koy sànni ci teen ak ba muy miir rek, di ko yóbbu ci géej gi, bu banque bi ñëwee mu jaxasoo mbaa muy faq ba dootul doxati, amul njëriñ.
ku ñëw ci. Waaw.
Dafa am façon bi ñuy sëyee, te boo ko sëyee defal nga say doom ay gàllaaj, defal nga leen kiiraay.
Amul njëriñ parce que da ngay seet ñoo xam ne.
Mooy côté boo xam da ngay fonk sa jëkkër, def ko sa bopp, jàpp ne kii moom mooy maanaam moom mooy nekk mooy sa sang rek. Sang moom boo ko amee da nga ko jox cër, toggal ko lu neex ak lu doy, lu sakkan, lu set, lu siwiise, di ko wax wax bu neex, yaa ngi dégg, te it yem ci ay ndigalam, daw ay tereem. Boo ko defee rek liggéey da nga lu say doom góorgóorlu rek ak lu ñu sàkku ci ñaan rek, Yàlla dina leen dimbali.
Dina yomb.
Waaw.
Kon jërëjëf mbokk yi seetaan, képp koo xam ne que cat sonal na la, Serigne Bassirou Ndiaye soppi na bi nee na boo ñëwee yor na cangat yu saf sàpp yoo xam ne que boo ñëwee di nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax. Sëñ
Mais sëñ Cheikh, yemuma ci man, maa ngi ay ñaan yoo xam ne léegi yu bees yu ma liggéey la.
waaw yu bees sax yooyu nu demee
Barki Seydina Muhammad, man su ma nee Seydina Muhammad rek ne ma ñëpp gëm, ndax damaa amul fit di ko waatee te du doon dëgg.
sallallahu alayhi wa sallam ma bëgg sama loxo.
Awma nag fulla ak fayda goo xam ne nii ci moom dama ciy wax rek te la may wax niwul. Daa am fu mu toll ci man ba nga xam ne bu ma nee barki Seydina Muhammad rek wala bu ma nee barki Sëñ Tuubaa rek gëm.
Sallallahu alayhi wa
Moo tax boo xoolee sama waat yombu ma, barki Seydina Muhammad rek laay wax.
sallam.
Waaye li wér li tax may wax ci barkeem, barkeem moo kawe, kon mën naa waxee rek ci barkeem. Waaw, lu wér te wóor mooy yare naa sangat yoo xam ne nii ku ñu liggéey wala ñu njabar la wala nit yéenal lu bon mu fexe ba loola di la attaqué ñëw ci yow, soo ñëwee ma jox loo xam ne fi nga ko sangu ci saasi lay toj, ci saase amul sa sikki sàkk.
Waaw waaw waaw. Fi mu taxaw.
Beneen bi ci des, yare naa loo xam ne ci xeetu wërsëg, xeetu wàll bayre, xeetu nit ñi sopp la bëgg la, xeetu foo dem nga bokk ci biir nit ñi. Maa ngi loo xam ne tey saafu soo boo ko laalee foo romb parfum bi ni muy ubalee, ku la gis bëgg la, même sa noon sa bu la gisee da lay bëgg.
Ah te yow bayra moom yi ngay wax daa mel mën nga ko xool sa bopp, bayra moom ñàkkoo ko xanaa.
Waaw, xam nga loolu am na important. Waaw, loolu am na important. Waaw, xam nga man bayre moom Yàlla def na sax samay xam-xamu wàllu ñaan li mu ci laal ci wàllu bayre moom bariwul. Man boo xoolee li may gën a boole samay ñaan, li may def sama yaram moom, te du ma bàyyi mu du ma arrêté de, xalaatuma ko. Xam nga lan la?
Waaw gars yi waaw blende ba mu saf sap rek ku dóor mu mel ne balu tengs rek.
Blende rek. Waaye maam def loo xam ne def loo xam ne muy góor muy jigéen, mag muy ndaw, ku ma xam ku ma sori, soo jëfee ci man lu bon wala lu ñaaw moom bul sonn, moom bu subaa moom sa bopp dina métti. Du def ma kenn dara nag, waaye damaa def loo xam ne moom maanaam àdduna moo ko laaj léegi. Àdduna moo damaa bëgg defumu ko pour lor kenn, waaye def naa sama bopp loo xam ne nii man mi ko def, yow boo jëfee ci man lu bon wala lu ñaaw, sa xel dina la yedd wala sa yaram yedd na la bàyyi.
Waaw
Maanaam bu la kenn conseillé wul, sa xel dina la conseillé nga bàyyi.
ndax fa mu la jëmale du
Bu la kenn conseillé wul pour nga bàyyi ma, sa yaram dina la conseillé pour nga bàyyi ma, wala boo continuer du baax.
wala boo continuer du baax.
Kon loolu belende la, mooy nga aar sa bopp.
Blende blende
Loolu moom du ma ci jóge bi ilay yow mi diine, ndax ni jamono tëddee la, ndax ñëpp ko soxla ci man.
te ku ñëw it am ko ci yow. Léegi nan ngay waxee tamit blende.
Beneen bi ci des mooy li lay musal, muy cat, muy làmmiñ, muy pexe doomu aadama bu bon boo xam ne dalay fexel, wala jinne ju bon ji lay fexel. Def naa loolu moom lu sama itte bopp la, loo xam ne moom du ma ci bàyyi, du ma xaar kenn di ma ko defal, dama koy defal sama bopp, ndax am naa xam-xam bi, am naa capacité bi, xam naa ni ma koy doxalee, ndax maa ngi koy defal nit ñi ñu koy gis.
Yow
Lenn daal laa xam ne ni du ma ko def bu lee yow mi diine, mooy kenn mënul taxaw ci man ma liggéeyal la nit.
te kenn waaw.
Du ma dëddale kenn kenn, du ma liggéey, du ma xaajale nit ak nit. Bi ci des it du ma liggéey, du ma def ci nit lu bon wala lu ñaaw. Loolu moom dara àdduna jar lu ma ko. Waaye nag li yokkute gi moom, ci wàllu yokkute gi, li may ñaan sama borom ginnaaw loolu mooy dama koy ñaan képp koo xam ne dox na ba ñëw ci man sol dàllam, mooy li mu bëggoon ci man moom na ko gis.
Incha Allah. Mais lan ngay waxee li nga xam ne que du liggéey du dara, mais Yàq nit ci saayir la. Au lieu que ñu dem liggéey la, mais ñu toog yàq sa der bopp, kenn dootu la doyloo, kenn dootu la nawloo, ku ne xeb la, ku ne yeb la. Te tey loolu ñuy wax, balaa ñuy xam ne amul, day fekk yàq na lu bari bari yàq.
Mais man sëñ Seex, man nit woo na ma téléphone, du dul benn du dul ñaar. Ay nit ñoo ma woo, du kenn. Xam nga bu doon kenn sax mu woo, ma ne kooku de mën naa am boromi rab la, wala rab ba may ki may faj la mu ami rab, rabam dugg ko waxloo ko. Ndax loolu dafay dañuy dal léeg-léeg.
Waaw.
Da nga gis koo xam dama koy faj, rabam dugg ko dem waxloo ko lu ñaaw. Boo ko laajee mun moom yëgu sax ba mu koy wax. Kon rabam moo ko dugg waxloo ko, loolu moom am na. Ndax man sax am naa ci ay image. Waaye li wér te wóor mooy ne képp koo xam ne ni da ngay jóg di yàq deru jàmbur, di tuumaal nit ki comme réseaux sociaux yi xew, nga dem jël ay image su jàmbur wane ko ci internet bi, monteel ko loo xam ne du moom, ak nga jël voix jàmbur monteel ko ci lu bon te du moom, ba pare ngay publicité li nga xam ne moom mooy lépp lu bon lu ñaaw rek nga wax ko ci moom, ba mënutul dox fenn, mënutul génn fenn.
Waaw. Monte. Lu bon rek, waaw.
Même bu fekkoon nit ki def na lu bon wala lu ñaaw sax, jarul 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 ki, ndax l'islam indi na leen benn mbir. Dafa ne boo fekkee ñaar ñoo xam dañuy njaalu, maanaam di mooy Yàlla, yow mi ñëw ba gis leen sax, l'islam daf lay tere pour nga kalaame ko.
Maanu daal lu baax.
Mandu lo, ndax boo yow mi dem boo ko kalaamee 80 yar dal sa kaw, kee ñu dóor ko 100 yaram. Te léegi loolu doxutul ci jamono l'islam bi li ñuy gis. Léegi lu wér te wóor mooy mandu lu am solo, ndax nit ñi yaa ngi sa sikk bopp goo xam ne ni buggoo ku la ko xamal bëgg di waxi sikk jàmbur.
Doy na la sëkk.
Loolu nag mooy kii digle sangaay te doo ko fekk mu jàpp. Li wér te wóor ñu mel noonu, suñu bëggee mucc ci ñooñu, am na ay kiir, am na lu loo xam ne mën na la aar iir la ba loolu Yàlla mën na la see musal.
Baaxul. Waaw.
Waaye li wér te wóor mooy ne dem di yàq deru jàmbur, di wax ci moom lu bon.
Maam daal bu ma la déggee daal, yow li tax nit ki bàyyi la, na la ko nit ki def. Li tax nga bàyyi nit ki, nit ki bàyyi.
Li waa li tax man Bassirou Ndiaye, li tax tey nit ki man mu bàyyi ma, yow yaa koy def sa bopp. Man li tax ma bàyyi la nag, na man maam waaw ci wolof daal, waaw
Na nga ko def. Maanaam daal par exemple li mu bëgg a wax, li mu bëgg a wax, man li may bàyyee nit ki, nit ki ma koy def.
waaw li ma koy bàyyi moom moo ma koy def.
Nit ki li ma koy bàyyee moom moo ma koy def. Mais ay dégg naa, xam naa, ñëw naa, nee naa nangam, ñuul na, weex na.
Voilà voilà waaw, man du ma baase wu ci loolu. Xam nga du ma baase wu ci sëñ Seex, xam nga tax du ma baase wu ci nit ki?
Te nit ñi dañuy mere kenn nag, bëgg ku leen sotle. Waaw, buñ juboo indi la problème.
Seex, xaar ma wax la rek. Xam nga man du tax du ma baase wu ci loolu. Mënuma baase wu ci sëñ Bas, dégg naa nangam ñu waxal la ko, wala ni di wax la na la nangam, man du ma baase wu ci loolu. Sëñ Seex, man ay nit dem nañ ci rajo wala ci yenn réseaux sociaux yi tudd ma ci loo xam ne man sama yoon newu ci, te man xaw ma ko, ñi koy wax sax xaw ma leen.
Ci réseaux sociaux yi, ah, waxal la lu bon.
Bi ci des mooy ñooñu toujours ñu ngi am loraange goo xam ne nii damay nangu seeni tuyaaba, ñu nangu samay bàkkaar man, ndax dañ maa jëwee loo xam ne man doonuma ci dara te aw ma ci.
Amul. Te sëñ Bassirou Ndiaye toujours, waaw.
Bi ci desit da ngay sonal sa bopp, ndax man booy wax ci man lépp loo mën a wax ci man te gënul rafetul. Xoola yooyu muy toog di wax ci man toujours maa lay gën demee, man damay dem rek yow ngay dellu ginnaaw.
Jaaxal.
Xamul tax ñi ku nekk am nga lu lay aar. Xoola am na ñetti ndombo lu doomu aadama mën a takk te du ci am bàkkaar.
Waaw. Ban ak ban?
Ndomb gi nga xam ne ni lu la waay def du dal, mu dalaat ci kawam, ndax moom moo tooñ boppam, belende la.
Waaw, benn. Waaw, mooy beneen bi. Waaw, benn, waaw.
Ndomb gi nga xam ne ni lu la waay fexel du agsi, waaw maanaam lu la waay fexel rek bëgg ko mu agsi, du mës a agsi.
Du agsi. Ñaar. Du agsi. Beneen bi.
Ak ndomb bi nga xam ne ni da ngay waxal nit ku lu bon ak lu ñaaw, waaye yow da nga koy wax rek pour nit ñi di ko dégg, pour nga yàq image am, di wax wax bu ñaaw ci moom. Loolu ngay yàq ci moom, image bu ñaaw boobu ngay wax di ko génne si gémmiñ ba nit ñi di ko dégg. Am na ndomb loo xam ne boo ko waxee ci nit ki, loraange googu moo lay dal yow.
Kon daal lu am solo la.
Waaw, maanaam ci ni ma ko mën a gàttalee rek mooy nit koo gis mu ut bayreem ba nit ñi bëgg ko, mën naa ut kiiruwaay goo xam ne ba nit ñi duñ ko laal,
Jàmm ban respecté.
bañ respecté ko. Waaw.
Di wax tamit ne leen moytu bu baax lu ma la yéene naa ci jiitu. Di ko wax te gëmu ko, baat bu wóor a dégg noonu. Nit ñi leen dëggu. Tey def lu dëggu nag. Sëñ Bassirou Ndiaye, yow bi ñu la jëlee émission bee, ñëpp a ngi ci wax, ñëpp a ngi ci wax sëñ Bassirou Ndiaye ak élection yi ak yu mel noonu. Côté pouvoir bi nga am ci élection yi bëgg a xam loolu, dangaa xam-xam bi da nga ko mas a testé mu jàll ba nga xam ne yow mii ku bëgg a falu mën nga ci dara, wala ku bañ a folle mën nga ci dara, ba nga waxee engagement bu dëgër boobu lañ bëgg a xam.
Waaw, si très non amul, déedéet, gisuma dara, kenn déewu ma.
Wàllum élection ni nga ñëwee ñemee quoi, ñemee. Da nga am loo gis wala dañ laa déy wala lan la?
Man du ma yeewu naan damaa gént diw mooy gagné kan élection yi mooy, man du ma def loolu. Man nee naa la mbër ñaar ñu mbër yi bëri sama ciy maam sama yoon niwu ci. Ki bëgg a doon président ak ki koy def président, Yàlla moo ko xam. Ki war a doon, ki war a président bi war a continuer toog àggali li nga xam ne moom mooy mission bi ñu ko jox, Yàllaa ko xam. Bu fekkee day jóg, ka koy remplacer Yàlla moo ko xam.
Yàlla ko lan moom.
Waaye dafa am lu am, ñaan dafa am.
Ndax Yàlla moo ko wax, président bi bu ñëwul ci sëñ Bass mu ñaanal ko, wala ki bëgg a doon président ñëwul ci sëñ Bass mu ñaanal ko, moom dina dem ci keneen koo xam ne nii la sëñ Bass def lay def.
Ah, président lu ko tere ñëw ci yow nga yaakaar moom?
Waaw, lu jotul yomb. Mooy ki la Yàlla war a booleel ak ki la Yàlla war a booleel. Waaye man lu wértu wóor mooy ba ci Macky Sall miy toog, bu romboon nii dem uti ku koy ñaanal wala keneen koy ñaanal.
Waaw.
Maanaam benn lu wértu wóor, maanaam Macky Sall ci boppam. Moom ci boppam moom mi war a dem Waaw, président Macky Sall.
Président Macky Sall, waaw. Waaw.
Maanaam Maanaam njëriñam.
Maanaam mënal nga ko dara lu baax. Waaw.
Njëriñam loo xam ne tey ji su ma ko joxoon tey ji wala ma defal ko tey jii, moom mu doon président réew mi, continuer yare réew mi, da ngaa foog ne newul sama loxo, yare naa ko di.
Ah bon?
Ah, bu xaaral ma wax la.
Waaw.
Président ba nekk ca bitim réew, yore réewam di liggéey, da ngaa foog ne njëriñam ñëwul, xaw ma ko, xam naa njëriñam di ci kaw ci ban nan laa koy xamee. Mooy ñaan gi nga xam ne ni boo ko ñaanalee nit ki, xam nga dafa am ay ñaan yi nga xam ne ni dañoo sutante. Dafa am ñaan yi nga xam ne dañoo sutante.
Ah, yow ci yu kawe yi nga.
Non, comme par exemple yow, sëñ Cheikh, yow boo ñëwee na ma ñaanal ma nekk président, te bokkoo ci candidat yi, sampoo sa ndënd, mënu ma la ñaanal nga nekk président.
Day jafe, waaw.
Day jafe. Kii xas nag ba dugg ci mbir moomu nag, taxaw ci ne man dama bëgg a ne doon président Sénégal, wala dama bëgg a doon président Amérique, wala dama bëgg a doon président France, te bokk na ci politique yi ba samp ndëndëm ba ñu boole ko ci élection yi, moom dafa war a nekk dafa bokk ci candidat yi bëgg a tànn ci réew mi pour nekk président.
Kon daal bu ma la déggee.
Xaaral ma wax la rek, kooku bu ñëwee ci man, muy nit ku weex wala nit ku ñuul, da ngaa foog ne ñaanam newul sama loxo. An kay, ñaanam ngi sama loxo, mu ngi ci loxo ñeneen ñu mel ni man. Xam nga fi may waxee?
Xam naa fi ngay waxee.
Dama bëgg nit ñi dégg fi may waxee.
Mais président Macky moom daa mel ne yaa ngi wax rek ba léegi moom jublul say mbir, moom dafa mel ne dafa am, est-ce que amul ñu la gën a ay?
Déedéet, du loolu sëñ Seex. Man est-ce que xam naa ndax Macky xam na ma? Est-ce que man wóor na ma ndax xam na ma?
Da ngaa siiw de.
Ah, may lu ma siiw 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 siiw, président bi amul temps. Président bi amul jot.
Amul temps, waaw, mais Lu baax.
Non. Non, bu fekk Macky Sall day toog pour liggéeyal réew mi, mu ngi dem bitim réew, di dem ci dëkk Afrique yi, di taxawu askan bi, taxawu waa réewam pour liggéey, pour gagner élection yi, doon président réew mi. Bu fekkee activité am yëpp da koo teg ci pour taxaw defar réew mi, du am sama jot man ba di ma xam.
Kon moom bu la xal yeneen candidat yi nag, bu la wutsee moom nga jàppale leen bàyyi ko.
Déedéet, comme par exemple tey jii bu fekkoon Macky Sall daf maa xam ba bëgg man ma ñaanal ko, su boobaa moom day gëm li ma koy ñaanal Yàlla.
Waaw. Waaw. Maanaam daal yow mën a dégg daal doo woo kenn daal, mais ku la woo moom.
Macky Sall dama ne bu ñëwoon ci man laa la wax, di ma ñaanlu ngir man ma ñaanal ko mu doon président, mu continuer yerewaat nguur gi. Ñaan googu mu ngi ci loxo suñu borom bi subhanahu wa taala.
Ah, kon mënoo ko assuré.
De xaaral, déedéet, il faut nga déglu ma leeral.
Waaw, leeral.
Soo defee noonu.
Mais c'est que damay bëgg garanti ko xam nga.
Non,
bu ma neexee man suba bëgg damaa dem Màkka.
Non, bàyyi ma leeral.
Waaw.
Bàyyi ma leeral pour nit ñi mën a dégg. Dama ne.
Waaw.
Président Macky Sall su fekkee dafa bëgg continuer yore réew mi, continuer àggali liggéeyam, maanaam loolu la koy fal mu toogaat ci Yàlla lay jóge.
Ci Yàlla lay jóge.
Waaw, waaye suñu borom bi li muy jóge ci Yàlla, Yàlla dafa am ci ay loxo jaam yu mu ko teg.
Te yow bokk nga ci.
Benn bi mooy saay, benn bi moom mooy saayirin gi.
Waaw.
Benn bi mooy baatin bi. Benn saayirin bi.
Waaw.
Mooy carte yi ñu koy sànni. Maanaam tey yow nga.
Mooy saayir bi.
Waaw, xam nga bu fekkee ne tey jii Macky Sall, yow da nga bokk ci ñi koy sànni si carte ci élection présidence, yow nga sànni ko carte, man ma sànni ko, keneen sànni ko, keneen sànni ko. Ñun bu fekkee ni ñun ñoo ëpp ñu sànnil Macky, Macky mooy gañ.
Ci saayir, waaw.
Ci saayir du noonu.
Waaw.
Beneen baatin bi mooy Yàlla ñam ko booleel ci kilifa yu baax yi fi ne ak sëriñ yi nga xam dañuy ñaan mel ne man, ñu ànd ak moom ñaanal ko mu doon mu gañe réew mi, loolu mën na nekk.
Waaw, sa digg aayaay laa bëgg
Dama laa bëgg a wax rek, xaaral ma àggale. Dama laa bëgg, non, li may wax dama bëgg nga déglu ma leeral la ko.
May déglu bu baax, waaw.
Maanaam man du ma njabarkat gi, du ma sëriñ bi nga xam ne ni damay toog di def ci lu ñaawul lu bon. Dama ne ci sama xam-xam bu sell bi nga xam ne moom la Yàlla jàngal doomu aadama, muy mu bokk ci Alxuraan wala mu bokk ci yeneen i xam-xam yoo xam ne secret la, mën nga koo defal nit ki ba mu falu. Li ma ci yare kenn xamul ñaati junniy façon la. Kaay ma nettali la bi ci des, te boo ci gis mu gënul tuuti rek mën naa yëkkati doomu aadama.
Waaw.
Boo ci gis mu tuuti laa wax, mën naa yëkkati nit ki ba mu jóg ci kaw. Léegi nag su fekkee ne nag damaa toogoon tey ji ak président bi, wala ma toog koo xam dafa bëgg jël réew mi, ne man sëñ Bass damaa bëgg a nekk président réew mi, wala damaa bëgg a àggali réew mi, yare nguur gi, nga ñëw toog ci man te ñaan nga soxla ci man, du ma la ñaanal.
Da nga koy ñaanal.
Du ma la, est-ce que du ma la ñaanal?
Da nga ko
Man du ma fen, dinaa toog fii, après kooku ñëw ci man dama ñaanal ma, damaa bëgg yore réew mi, dama yore xam-xam, moom mu yore xam-xam bi, xam-xam bu Yàlla gërëm la. Nga yëkkati sa alal jox ma, na ma ñaanal ma ngir ma yore réew mi, wala président bi ñëw na ma ñaanal ma ngir man ma continuer yore réew mi, def sama yéene ma àggali ko.
Macky Sall bu ma seet si woon na ma Bassirou damaa bëgg nga ñaanal ma, wala mu ne ma Bassirou mu jël téléphone na ma damaa laa bëgg gis toog waxtaan ak yow, damaa bëgg nga ñaanal ma ma jël nguur mi, ma jëlaat réew mi yerewaat ko, àggaliwaat sama mission bu mu àgg, ndax am na lu ma dese ci liggéey bi te bëgg naa ko àggali te damaa bëgg a gagner élection yi.
Waaw. Waaw, léegi ban waaw waaw waaw
Xaaral ba mais ma rek damaa bëgg a gagner élection yi, àggali sama yéene ci réew Sénégal, ndax am na ñuy am yaakaar ci man ba tey te damaa bëgg a àggali yaakaar yooyu bañ koo tas.
waaw
Man Macky Sall damaa bëgg nga ñaanal ma ma àggali réew mi.
waaw.
Macky Sall bu toogee ma ñaanal ko mu àggali réew mi.
Ah, da nga koy garanti wala?
Déggoo lu ma la, dama ne la bu toogee ma ñaanal ko mu àggali réew mi, mënu ma def garantie mu gisuma ko.
Waaw. Ah, déedéet, maanaam bu ñëwee da nga koy garanti laa ne ko day àgg, day yoraat, day amaat beneen mandat.
Kan pour la pour Macky Sall toog jàkkaarloog man na ma dafa bëgg a àggali réew mi, ma sas ko li ma bëgg bam na ma d'accord mu ngi nii ba déggoo lu nu ma koy sas lu mënul.
Waaw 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 waaw. Ba doo ko sas lu mënul.
Man damaa soxla lenn, man li ma soxla mooy Yàlla ak Seydina Muhammad Sëñ Tuubaa, soxla ma leneen.
Waaw waaw, lu jeex. Sallallahu alayhi wa sallam. Mais da nga koy garanti laa bëgg a wax.
Dama ne du ma tàllal sama loxo ci kenn naan ko may ma, du ma woo kenn naan ko seet si ma ma ñaanal la nga nekk président, du ma téléphone ak kenn it naan ko yow yaay nekk président, du ma toog ci réseaux sociaux yi mukk ci internet bi naan gént naa ñu ne kii mooy nekk président wala kii mooy gagné réew mi wala mbër mi mooy daan.
Waaw. Waaw. Soxla naa di wala.
Loolu du sama domaine, du ma ko wax, du sama man, loolu du sama yëfi bopp.
D'accord, mais man waaw
Man ci fànn gi may doxee rek laa dama ne xam nga tey su ma toogee ne Macky Sall bu ma seetsee du ma ko ñaanal, wala keneen seet si ma du ma ko ñaanal, su boobaa su Macky Sall seet si ma ñaanal ko mooy fen na, waxuma dëgg.
waaw, xam naa li nga wax.
Voilà, mais comme man maa ngi xam-xam boo xam ne Yàlla gërëm na ko te mën naa laa ñaanal ba Yàlla may la ndam ci lii nga bëgg.
Waaw
Macky Sall ñëw toog jàkkaarloog man Bassirou mi sopp na bi na ma damaa bëgg nga ñaanal ma ma continuer yarewaat réew mi, àggali sama mission, ndax askan baa ngi may askan bi ma yaakaar ñu ngi toog te damaa war a ànd yéen te bëgguma tas seen yaakaar.
waaw waaw waaw. Dafa bëgg a àggale projet. Waaw
Ma ne ko incha allah rabbi da nga continuer yore réew mi. Ma wax ko
waaw, moo tax ma bëgg garantie bi rek laa bëgg. Xam nga ba neexee ma ne incha allah bëgg na maa dem Màkka, incha allah bëgg na maa am milliard.
ma ne yow xanaa déggu li ma la wax.
Waaw.
Su boobaa dama naan ko jarul ngay sonn, dama toog nga def li ngay def. Man sa politique li ngay def bu ci sonn na nga ci war a sonne. Fi yenn financement yi ngay def sa mën nga ko wàññi.
Waaw, li des na moom nga baatin ko mu jeex.
Ma déggoo li ma la wax de, déggoo li ma la wax de.
Waaw
Xam bu bëggee xam li may wax dëgg la.
waaw
Waaw, na ma Macky seet si, bu ma gis toogul après nga ci waat ma ni mu koy wax te Tektal TV nga ne ma lu tax Macky toogul ba amul sikk sàkk.
waaw. Jeex na. Kon ñoom président Macky Sall.
Maanaam xam-xam xoolal, maanaam ñun ñu toog fii ci réew Sénégal dafa am ñoo xam ñu ngi yore seen xam-xam waaye duñ ci wax.
Waaw waaw.
Man c'est la première fois may doog a wax ci lii.
Mi ngi noonu,
Ñaati yoon nga ma ci laaj te waxuma ko, ñaati yoon la ma ci keneen laaj te waxuma ko, waaye dafa am loo xam ne boo ko waxul dafa mel ne da nga am looy ragal wala looy tiit.
mi ngi noonu. Kon daal yow fal ak folli moom Yàlla may na la ci.
Ma ne déglu ma, déedéet, dama ne Yàlla mooy fal, Yàlla mooy folli, waaye Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne su ma la ko joxee li nga bëgg suñ borom bi dina la ko defal.
Waaw. Incha allah.
Déggoo li ma la wax de, dama ne man Bassirou Ndiaye, man bu fekkoon man maa doon xëcc réew.
Waaw. C'est problème bi mooy gars yi boo jëlee ay engagement yu diis yi dañuy xaw a ragal a ñëw. Te boo jëlee waaw waaw
Non, amul benn affaire bu yomb la, du ay engagement yu diis. Déggoo li ma la wax de, dama ne man li may wax aw ma ci dara dara lu ma ciy ragal wala lu ma ciy dellu ginnaaw.
waaw.
Dama ne muy Macky Sall muy waa Kër Mbaye Fall laa dëkk.
Mais yow Kër Mbaye Fall nga dëkk, Kër Mbaye Fall nga dëkk, mënoo lijjanti doon maire ba wala am soxla
Déedéet, du indi wax nañ ma ko ma bañ. Ma ne ASC bi nekk sama koñ ñu ngi may seetaan, xam nañ ne wax dëgg la wala dëgg.
ah waaw.
Xam nga mënu maa fen lii, dafa nang rek, xam nga mënu ma fen loolu, kenn mënu ko fen.
C'est waaw.
ASC ñoo ñëw sama kër fekk ma fa juboo, ñu def ma maanaam yow yaay suñu UTAS, yow yaay suñu d'honneur, waaw, unité d'honneur bi yëpp yow yaay moom, fal nañ la, téye la.
Invité d'honneur.
Ñu toog ba benn jour ñu ñëw ñu ne ma dañoo bëggoon yëkkati Kër Mbay Fall jox la ko nga doon mairie bi, jàppale ñu ci loolu.
Nga doon maire.
Ma ne leen man loolu moo bokkul ci samay métier, mënuma boole lii ma ne bëgg dugg ci lee, ndax dërëmu àdduna daf ma koo jarul.
C'est dama bëggoon waaw benn test boo xam dinañ xam ne lii nga lijjanti sa bopp, leneen loo mën a lijjanti nit dina ko nangu, loolu laa bëggoon.
Xaaral ma ñëw. Non bu non, man su ma bëggoon nekk mairie Kër Mbay Fall ma nekk ko, su ma ko bëggoon nekk ma nekk ko, waaye man soxla ma nekk ko.
Waaw waaw
Man bëgguma, xaaral ma nettali, bëgguma nekk président, bëgguma nekk maire, bëgguma nekk député, bëgguma nekk ministre.
waaw.
Lu ma koy dee soxlawuma ko. Waaye ki ko bëgg nekk bu ñëwee ci man di jullit, may jullit, mu toog mun damaa bëgg jël lii ñëw ci man, Yàlla jubali ji ci li ma koy wax, man ñaanal ko mu nekk ko.
Waaw, li nga laaj nag lu xam lan la parce que ñi ma ko wax.
Waa léegi kaa ma nettali man ñaanal naa doon man ñaanal naa ay nit ñoo xam ñu ngi toog di ma seetaan, ku ci nekk tey mu nekkoon tudd sa tur waaye du ma ko def.
Waaw. Sutura.
Nit ku ci nekk ñaanal naa ñoo xam ne man mi maa leen ñaanal ñu gañe miir. Ñaanal naa ay nit ñoo xam dañ leen xëcc benn ay poste, maanaam ku ci nekk fa nga yu diis, ma ñaanal leen ba ñu jot ko, ba ñoom ñoo ñëw toog di ma félicité ci loolu.
Poste yu diis yi la, poste yu ñàng yi.
Sëñ Seex, dama laa bëgg a wax ne la ñun ñi ngee xam-xam buy defar, waaye xam-xam buy yàq moom yoruñu.
Waaw. Yoro.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Bassirou Ndiaye. Kon man gën maa jàpp ci man rek ma doon milliardaire quoi. Comme yéen yi tamit ngay test bi toujours lu baax la dina ko defee ci man pour may jëm kanam rek bu baax a baax a baax ak bépp anam. Jërëjëf sëñ Bassirou Ndiaye. Léegi benn mbir laa bëgg ñëw bu doy waar.
Muy mi-temps Tektal, muy wàllum ngóor. Am na kër yoo xam ne que ñu ngi ci problème. Am na ñoo xam ne que dañuy wax ne wàllum ngóora mën nañ ko. Nit ñi seeti fu bari ba pare chaque jour ñu naan ma ku ci gën a mën sa gars yi lii. Am ñoo xam ne que ay mag lan di wéyale sutura boo xam ne que soxla nañ solution. Mu bëggoon wax nga wax lu kenn waxul ci Tektal ci wàllu ngóora loo ci yor loo xam ne que ku ci ñëw incha allah sa yaakaar du tas. Bu ko defee ñi nga xam ne que mënuñu kii ñu jóg déplacé yoo xam ne fee ngënee la nga fa.
Sëñ Cheikh, dafa mel da ngaa xam sama lanc. Dafa mel damaa wax ak yow te waxuma yow te Yàlla seede na waxuma la ko. Maa ngi garab goo xam ne nii.
Waaw.
Boo ma ko defee rek léegi ba mu génnee. Def sa une semaine.
Lu bees sàq. Lu bees sàq.
Barki Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dugaluma ko nag si sama boutique commerciale. Dama ko dugal ci sama bureau bi nga xam ne ni fa laay consulter samay malade. Di leen ko jox.
Waaw.
Ñu ciy gis seen tawféex. Mais dafa jekkul nga faj nit ki mu tële doonutul góor nga ne diw maa ko faj. Waaye ay téeméer doomu aadama, ay junniy doomu aadama, man faj naa leen ci côté boobu.
Xam
Waaye dama génne boo xam ne nii une semaine matugu ko.
bu bees waaw. Boobu lu mu ni ci njëriñ nu mel.
Sëñ Cheikh, maanaam su fekkee mës ngaa nekk doo góor te judduwaale woo ko, ku ko judduwaale wu nag laay wax.
Ku ko judduwaale wu la.
Waaw, koo xam judduwaale wu ko, waaye mës ngaa doon góor nga toog 20 ans, 30 ans, 50 ans wala 10 ans, 11 ans, 12 ans ba jëm ay mois nekkoo góor, bul sonn. Da ngay toog ma jox la ko nga utiliser ko fi nga toog nga nekk góor nga ñibbi.
Ba ci du deñat ah.
Waaye man damaa caaxaan, bu fekkee li may caaxaan am na ñu mu daal nañ ñëw xool. Maanaam da ngay toog si sama bureau, bu la neexee da ngay toog sama bureau ma jox la ko léegi nga gis sa bopp léegi nga ñibbi nga nekkaat góor.
Kon waaw. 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 Pare ci maam dootul deñati.
Fii may waxee yow am na ñoo xam ne ñu ngi ci réewu naar yi, ñu ngi bëgg defee man contact pour loolu, pour liggéey ceeg man maa d'accordagul.
Ah nga xam ne ko yooyu Tektal laay.
Bugguma dem ci réewu jàmbur di leen xetil, sama réew nee fii te duma leen xetil.
Kon képp koo xam ne que jaaxle nga ci wàllu ngóora mi temps Tektal Serigne Bassirou Ndiaye soppe na bi nee na boo ñëwee fi nga toog mu lijjanti la ko nga dox sa dox di lijjanti leneen lu bokkut ak mbirum ngóora.
Ma te ba tey ma defal la loo xam ne da nga dund ba dee dootale.
Ah Tektal ñu ne de toog leen foofu di wax rek Tektal njëriñal neen la wa.
Barke Seydina Muhammad. Beneen bi ci des sëñ Seex, ma ne xam nga waxuma pour nit ñi, man bu ma toogee ci télé di wax damaa làmb sama poos fay ñi génnee ma ma wax.
Waaw. Waaw. Waaw.
Su may wax damay wax loo xam ne dama ciy liggéeyal Yàlla ak Rasulaay ak Sëñ Tuubaa. Xam nga liggéey bi mooy lan? Fekk nit koo xam ne nii ay xalaata ko jàppoon, jooy na ba amatul rongañ, doonutul góor, wala jooy na ba amatul rongañ, munul am borom kër, wala jooy na ba amatul rongañ, mu ngi dund ci situation yu tar yu métti, nga fexe ba jële ko ca jafe-jafe yi, wala nga faj ko mu wér, Yàlla duwal jubale ko sa digganteeg moom, amul lu ko ëpp tuyaaba ak jaamu Yàlla.
Waaw. D'accord, mais fi mu bëggoon wax ci wàllu ngóora nag ñi nga xam ne que âge bi sori na, maanaam doon na mag ba pare te doylu.
Ma ne koo xam ne dangaa dem ba làkk 70 at jëm 80 at nga ñëw doole, boo ñëwee man maam laa lay wax, du maam laa lay wooye.
Waaw.
Maam boobu sax bu ñëwee ma jox ko doosaasam, jox ko looy tax lii tax maam boobu mu mel na mu war a mel.
Ah sëñ Bassirou Ndiaye, kon daal yow mbirum solution yaay solution bi fu yaakaar du fa tase.
Yow daal déggoo ma de. Ma ne amul sa sikk sàkk.
Mais kon takk xalaat yépp ci biir ngóora dañ ko lijjanti.
Ma ne buñ la takkee xale boo ñëwee ma defal loo xam ne doo ñibbi te dañul, amul sikk sàkk li ma ci fen.
Waaye lii mooy njëriñal Tektal nag, toog leen waaye Tektal
Te nit ñi ñëw, nga ñëw si ma toog wax ko.
Waaw.
Après yow nga ñëw gisoo résultat bi, lu ma ciy wax?
Waaw.
Kon jarul ma koy wax. Yow kay bu la neexee ñëwal.
Te bépp xeetu ngóora daal bu dal nit mu nekk mag gaaw a yegg ku mënul dara ku yow daal ko judduwaale.
Ma ne bu yeboo ñu takk la xala, bu dee rab moo la ko def, bu dee sa site moo faible, boo ñëwee ah man suñu Seex tamit man dangaa foog ne damay dem sama bureau après consultation après ñibbi sama kër tëdd sama lal. Déedéet, man damay gëstu. Dangaa fa damay gëstu ut xam-xam, damay ut xam-xam, ut ay pexe yoo xam ne nii sama pexe yëpp day jub, pexe yëpp day dëggu.
Kon yu bees sax.
Man loolu laay jëf, man sama lépp loolu la. Man fi boo nee sëñ Bassirou Ndiaye daañu sëñ Bass Ndiaye lii wala laa wala laa, loolu man compte wu ma ci loolu.
Waaw. Sëñ Bass, commerçant bu daan nag loo mën ci moom? Commerçant bu daanu ba yegg terre mënutul dara, mënul bopp
Waaw, mais ñu yëkkati ko mu jógaat, du dara, comme ndox, comme nga tànk ci ndox mi naan.
yëkkati mu jógaat. Mais ah bon.
Ah bien sûr, xate fee seytaane, xate fee kee fee seytaane kee fee ana xum taa seytaane ana xum yalax. Ma ne seytaane boo ko bëggee dàq danga koy dàq mu dem. A'uuzu billahi mina seytaane rajim, am na doole, kenn weranti wu ko. Waaye xanaa yaa ngi doog dégg lii, xate fee seytaane, xate fee kee fee seytaane kee fee ana xum taa seytaane ana xum yalax yalax.
Waaw. Da lay jënd wala lan?
Déggoo la ma la, dama ne xam-xam am na waaye baatin am na.
Baat am.
Maanaam dafa am loo xam ne nii seytaane mu fa taxaw sax di saafonteeg yow.
Waaw mais sëñ Bass nag man maa ngi nii ay soxla yu sew sewaan yi maa ngi koy am nag te sa xarit laa nekk sa wet jël engagement bu diis boo xam ne que fekk un mois nag ma weesu yenn situation yi metti.
Sëñ Cheikh, xam nga yow lan laa bëgg nga def ko?
Waaw. Waaw.
Damaa bëgg nga am sa alal joo xam ne nii danga naan lu yomb mayuma ko.
Waaw. Ah du kon nag may seetaan ma xoslu ba ci kanam daal.
Déet, yaa ngi sant Yàlla.
Waaw mu ngi.
Yow kay ab weesu woon nga fi.
Waaw, maa ngi sant.
Ah, du ku la ñaana ba nga agsi fi.
Maa ngi sant.
Ah, ci laa bokk di.
Billaay, yow moom sama xarit.
Ah, yow fi ñu doon weesu nga Tektal de.
Mais dama bëgg, xam nga dama bëgg a doon.
Ma ne Tektal bi fi njëkkoon am weesu na ak Tektal bi am déet.
Waaw. Waaw, bii moom weesu na foofu moom. Waaw, weesu na foofu, maa ngi jëm kanam bu baax.
Fi ba nga may xam daa mel da ngaa amoon 5 dërëm, mais tey am nga 2000.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ko na amul yokkute.
Am naa yokkute.
Lu wér te wóor ne bisi nga ñëw ci bis yi, maanaam kenn du la diir mbagg.
Waaw. Waaw. Parce que dama bëgg a doon kuy jariñ askan wi.
Beneen bi ci des am na ñoo xam ne ña nga ca seeni biir néeg, ca saal yi ak ci kër yi ak werandaa yi.
Waaw. Waaw.
Am na lu ñu waxoon ci sëñ Bassirou Ndiaye ba jëloon leen décision ñëw ci man te ñëwuñu. Xam nga lu leen téye? Kàddu nit ñooñu muy wax yi ñaaw yooyu ñoo leen téye ba mënuñoo ñëw. Waaye li wér te wóor, maanaam dama naan sama borom bi daa jotul, ndax daa am loo xam ne saa yu mucc lee ñaan ko sama borom bi, saa yu mu wér dee dugal ko ci biir. Dama naan ko képp koo xam ne ni ab jafe-jafeem warugul dëñ léegi, te bu ma ci ñaanee des na temps ngir mu dëñ, Yàlla na nga ko téye ay tànkam sama digganteeg moom ba jafe-jafeem war a dëñ nga boole koog man.
Waaw. Waaw.
Am na ñi nga xam dama ñaan sama borom bi na ko ku mu mënul ci yow len it fii ba àdduna tukki, Yàlla bu mu jàkkaarloog man di ma jox dërëmam ma koy jox sama ñaan, Yàlla na ko Yàlla boolee ki ko mën a faj ba mu umpale ci.
Amiin.
Bi ci des dafa am ñoo xam miir bu dox sama digganteeg ñoom la. Dafa am ñoo xam ne miir bi moo ne këkk wàcc ba mënuñoo jéggi ñëw fekk si ma. Ñooñu xam nga mooy ñan?
Waaw.
Mooy ñi àndandoo yi tee wala cet yi téye leen wala jafe-jafe téye leen, fekk lu mën damaa mën ci ñoom dara ba war a waral duñ mën a gaaw, duñ ma gaaw a gis. Bi ci des li ñu doon commentaire di ko wax, dañuy wax sëñ Bassirou Ndiaye neexut a gis, mënul gis, boo fa demee da nga fay yàgg nangam, loolu amatul.
Waaw, amatul ko organisé wu nga léegi ku ñëw.
Yàgg na. Bi ci des suñ Seex, problème bi soo gisee góor ñi ma defal leen traitement bi nga xam ne léegi ku néew doole wala nga tële ma faj la léegi nga wér nga dem.
Waaw. Waaw.
Xam lu tax ma def ko?
Waaw.
Pour bañal nit ñi coono ak transport bi ak jamono nu métti.
Mu doon benn yoon nit ki dem xam ba xam.
Mu waaw mu noppalu. Beneen bi ci des, ki nga xam dafay ut alal, damaa pare ñaan goo xam ne nii lii ma lay jox ñaanu alal la, ñaanu yokkute la, ñaanu yëkkati ko ci kaw la.
Waaw. Waaw.
Moo xam commerçant bi la, moo xam kuy tukki dem ak ñëw la, moo xam ki nga xam ne ni dafa bokk ci milieu bi nga xam ne li ngay liggéey day laaj ngir yow maanaam nga jóg ci kaw.
Waaw. Waaw. Tukki ami kayit
Loolu lépp dañu am ay secret, teg nañ ko, defar nañ ko, liggéey nañ ko ak man ñi ma accompagner. Bi ci des it li nga xam ne moom mooy dindi ndog-ndog doomu aadama, muy yàqu-yàqu ak cat ak liggéey ak def-def ak sëyi cat, yooyu yëpp suñ borom bi indi nañu ci ay solution yoo xam ne am nañ ko ba mën nañ cee dimbali jaam bi.
ak sëy yi cateeg.
Jaamu ci Yàlla nag bu wér a wér, taxawu ci lu wér te wóor. Tànk maa ngi dund sama bakkan bi, maa ngi wax di dégg li may dégg, di gis li may gis, mooy taxaw nekk ci itti doomu aadama yi, defal leen li ñu bëgg, jaamu ci Yàlla moom du ma ko bàyyi ba ko may sango suuf incha allah.
Kontaan na bu baax a baax sëñ Bass, waxtu yoon daf looy tàggoo bu dul tàggatoo koy sant ak gërëm. Non, lii dafa neex ci Tektal, njëriñ yi man njëriñ yi ñëw loo xam ne que bëggatuma wax bu bëri. Nit ki aller indaale feebar bi retour mu bañ ko yóbbaale, aller indaale soxla bi retour mu bañ ko yóbbaale. Njëriñ. Waaw.
Léegi dina am benn documentaire boo xam ne ni dinañ fexe ba indi ko mu daw Tektal TV.
Waaw.
Documentaire bi def na 4 ans ba ma ko nekkee ba tey di ko liggéey. Wax naa ko ci télé yi, wax naa ko, yàgg naa ko wax.
Waaw. Waaw.
Documentaire boo xam ne nii samay famille ñëpp ngi ci, man samay famille ñëpp ngi ci documentaire bi, te ñoom am na lu ñu mën a seede ci seen biir famille bi toog muy Bassirou Ndiaye. Bi ci des documentaire boobu am na li ñuy wax avant après, mooy ñi ki nga xam ne ni dafa dofoon, ku góor boo xam ne dofoon na ba xelam dem, muy summi yërëm di sànni, di saaga waajuram, di xeex ak papam, di taxaw di dóor.
Waaw. Waaw. Ku départ. Waaw.
Dafa am ci documentaire bi ba mu melee noonu, mu am après ba mu wéree ba nekk nit, mu ngi ci, ñëpp dinañ ko seetaan.
Mi ngi
Beneen bi ci des, am ay jigéen ñi nga xam ne ni seen àdduna yàqu woon nañ carrément ba mënatuñ am jëkkër, rab yi jàpp lañ bañ tàggali koog seen i sago, xamatuñ fu ñuy taxaw ak fu ñuy toog. Ñooñu ñëpp wér nañ, ñu am ko ci biir documentaire bi li ñuy wax avant après. Ci biir documentaire bi am na ñoo xam ne ni dañoo def seen témoignage yoo xam ne ni dañu jóge ba ci réewu naar yi di Mauritanie, ñëw def li nga xam ne mooy témoin li nga xam ne ñoom laa dund ak ñoom ci wàllu néew doole ak yeneen façon ci wàllu cat yi. Lu wér te wóor mooy saa yu nit jëlee oto romb ma nii dem, damay jàpp ne sama digganteeg sama borom Yàlla moo ñu booleegul. Waaye la ngay wuti Casamance wala nga koy utee Kaolack wala nga koy uti Guinée Bissau, waa Guinée Bissau ñu ngi cëw ci man di ko jël ci man, te ba mutu yow lañ koy jox.
Guinée Bissau. Waaw. Barke Rasulullah. Kon ñàng-ñàngal bi amu ko solo, ñàng bi ñokkul solo, lu baax mu am solo. Sëñ Bassirou Ndiaye, waxtu weeru dab léegi da nga dégg ñu naan yére bi Obasanjo la, di nga dégg ñu naan yére bi président Macky Sall la, di nga dégg yére bi ñu naan la nu mu tuddati ay Turki Njaareem, yére bu bees tàq bu ñuy wax ak Serigne Bassirou Ndiaye. Sëñ Bassirou Ndiaye man ci laa sol temps yi fu mu nekk dëkk di ko sol fi mu ne waaw moo ne temps yi ma gis ngañ koy dëkkee sol di ko sol ba jox ma ci ma sol.
Waaw, xam nga modèle bi modèle bi man maa créé modèle bi,
Waaw.
jël sama fooy man xaaral ma wax la, man def naa tailleur 12 at may ñaw, xam naa tailleur.
Téer yi waa yaa ngi roy de ñoom sekk mbaar. Waaw.
Kon xanaa ku jàng tailleur 12 ans man ngi ma xam nga tailleur.
Wax dëgg Yàlla. Waaw.
Modèle bi man maa jël sama stylo, man maa ko créé.
Sama téyër jaar ci ñaw ko lii, ndax man aw ma temps, su ma amee temps defal sama bopp.
Waaw.
Waaye muy Saliou Mbaw, loxoom set na, Yàlla na Yàlla guddal fanam.
Kon léegi da ngay jégalu yow.
Waaye lu wér te wóor, Bassirou Ndiaye rek la mën a tudd.
Tey mi ngi commencé law ah. Man fu ngeen gisati léegi moom laay dëkkee sol quoi, gis ngeen mbir yi nii la demee daal.
Waaw, xam nga
Tegtal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dak ak sëñ Bassirou Ndiaye.
Ni ma mën a defaree, ni ma mënee dessiné tissu wala ñu dagg ko ñaw ko bu mu rafetee nii nga sol ko, noonu laa mënee fajee nit ki bu mu wér, noonu laa mën a ñaanalee nit ki bu mu gis ko.
Kontaan na bu baax. Waaw. Te noonu nga mën a ñoqee.
Billaahi badatu bismillahi ruxu bi tan bi asi kasri mahir tawat. Dafa ne illaahi yow Yàlla laqat maa ngi lay ñaan bi ak sam si yërmande. Yàlla na Yàlla bàyyi fi rek.
Jërëjëf mbokk yi. Amiin, kontaan na bu baax a baax. Équipe technique bi ànd loolu, docteur Wade Mohamed, docteur Wade ak Mamour Ndiaye bu Parcelle, docteur Wade bu Derklé ak Baye Mass Diop bu Derklé nekkoon ci équipe technique bi, Petit Sow, ñëpp ñun àndaloon ci Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange dakk. Numéro bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Bassirou Ndiaye, 77 825 98 72. Boobu moo am WhatsApp, 77 871 46 46, 77 717 99 93, 77 031 92 62. Di jaajëfal Mame Marème ak Soxna Nabo, ñëpp kontaan nañu.
Soxna Nabou Sila. Kon maa ngi sant, maa ngi ñaanal sama yaay Fatou Bintou Diagne.
Waaw,
Na ma ko caméra yi jëlal.
waaw.
Ma ne maa ngi ñaanal sama yaay Fatou Bintou Diagne, Adja Fatou Bintou Diagne, mu yàgg fi lool te wér.
Adja Fatou Bintou Ndiaye, amiin.
Di ñaanal sama soxna muy Mame Marème Cissé.
Waaw.
Di ñaanal sama soxna Seynabou Sila, Yàlla na leen Yàlla may jàmm.
Yow xalaat.
Ñetteel moom giñ naa ko Seydina Mohamed, soxla ma ko.
Jeex na ko.
Bu dee jigéen boo xam day ñëw pour ut si na toog, man bugguma ñetteel.
Waaw.
Beneen bi ci des, maa ngi ñaanal bu baax a baax a baax a baax sama mag bu jigéen bu ñuy wax soxna Jaara Buso.
Waaw.
Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
Amiin, ak wér la.
Di ak wér la. Di ko ñaanal sama rakk Nabu Njaay.
Waaw.
Di ñaanal sama entourage bi ma topp yëpp. Ndax man damaa bëgg ñëpp, sopp ñëpp.
Waaw.
Ba pare sama yaay dama koo bëgg. Na ma ko ñëpp ñaanalal mu yàgg te wér. Ndax moom rek laa dese.
Waaw.
Moom rek laa dese, moom laa am. Na ma ko ñëpp ñaanalal mu wér. Waaw, mooy Fatou Bintou Diagne.
Jërëjëf, kontaan. Sëñ Mountakha Mbacké Yàlla fi yàgg loolu te ànd ak wér ak bépp kilifa diine.
Waaw, amin amin.
Jërëjëf Faye. Tektal ñu gën ko yaatal, xewal dikk loraange daal.